Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ak foo mënti nekk, ñu ngi lay nuyu, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu njiitu réew mi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ànd ak moom nekk ci ginnaaw, ñu ngi lay nuyu di la tatagal. Waaw, mu nekk loo xamante ni ay diir la feeñ na ci réew mi, muy loo xamante ni dañ koy sant Yàlla bu baax, parce que nekkut loo xamante ni lu yomb la. Réew am pétrole, am gaz, rawatina réew bu mel ni Sénégal, jomb ko nag, ndax ay li fi ne ci mbaax ak ci ay mag yu baax ak ñaan yiñ fi def, lu raw loolu mën na fi wàcc. Gannaaw loolu dégg nañ fi ay xiiroo, ay ŋaayoo, ay xëccoo yu demee noonu, kii moo def, kii dem fu. Ñun nag Yàlla dafa def amuñu xam-xam ci wàllu pétrole ak ci wàllu gaz, nekkul suñu domaine. Waaye nag li ñuy ñaax nit ñi rek mooy lépp loo xamante ni mu ngi jëm ci domaine boobu, nañ ko bàyyeek ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jàngi woon, ñoom ñoo ko mën, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko yellool. Ñu bàyyi xëccoo bi, parce que li dafa nekk loo xamante ni yëfu ñëpp la. Nañ ko jox ñi nga xamante ni ñoo ko yellool, ñu régler ko. Ñi nga xamante ni nag am na coow ci benn côté, am ñii di xëcc, ñii di jëmale nale, nañ ci toog ñu waxtaan, ñu xool li nga xamante ni, parce que génnul réew mi. Kenn ki nga xamante ni mënoo ko fi jëlee yóbbu ko Côte d'Ivoire wala yóbbu ko feneen, ci biir Sénégal lay des. Donc lépp lu ñu ci mënti def rek na nekk loo xamante ni lu rafet la. Xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci gannaaw mag ñi tamit, nañu moytu, ñu def ndànk, ñu topp ci ginnaaw mag ñi, ñu ànd ak dal, ñu demee seen xel, ñu demee seen xalaat, yoon def liggéeyam. Mag ñi tamit jóg ñaan si réew mi jàmm, parce que loolu lañ soxla ci wàllu pétrole ak ci wàllu gaz bi. Message bi nga xamante ni moom la ñuy jox jeunes yi mooy nañu dal, nañu ànd ak dal te déglu mag ñi te ànd ak yar, muy li nga xamante ni lu am solo la. Bu ñu topp nit ñi, bu ñu topp ma riironde yi, bu leen kenn woo ci xeex, bu leen kenn woo ci xulo, bu leen kenn woo ci violence, parce que amul benn njëriñ. Du nekk na loo xamante ni du la apporter dara. Jeune boo nekkee ci dëkk, li ngay def mooy li nga xamante ni da ngay fexe ba li nga xamante ni daf lay jëmal kanam, li nga xamante ni daf lay aar, li nga xamante ni daf lay yóbbu ci kanam. Waaye topp ci ay gannaaw nit ñi nga xamante ni ñoom doo gis seen njaboot ci foofu, doo gis seen ay mbokk ci nga xamante ni moom ci loolu lañ lay woo. Kon moytu loolu. Loolu rek lay li nga xamante ni moom lay conseil suñu mbokki jeunes yi ak képp koo xamante ni rek yaa ngi dëkk fii ci Sénégal.
Moo di coupe bi du fi mës a ñëw. Yow noo jàngate loolu?
Waaw, li ma jàngatee loolu, comme li ma ko yàgg a waxee rek, yàgg naa ko wax, keroog fii laa ko wax, nee naa leen équipe nationale dafa nekk équipe boo xamante ni mën naa wax ni Sénégal mooy équipe bi gën a baax ci Afrique, bu la neexee nga wax loolu, parce que lépp loo xamante ni joueur la, amuñu xam-xam ci football comme ni ñu koy waxee, waaye nag am na luñ ci xam, parce que jaar nañ ci ndaw, xam nañ ni joueurs yi ñu am ci équipe bi néew na ay équipe yu ko am. Donc mu nekk loo xamante ni point bu am solo la ci équipe, parce que boo amee ku mel ni Sadio Mané, nga am ku mel ni Idrissa Gana Gueye, nga am ñu mel noonu ak ñeneen ak ñeneen, dafa nekk dañ ko war a bàyyi xel. Léegi nag bu nekkee dafay ñi di def, ñii di suul, ñii di sulli, kon du dem, parce que équipe bi dafa am loo xamante ni daf ko téye, mooy li nga xam te mooy lan, xoli ànduñu, nit ñi dañuy liggéeyante pour lan, pour kii bu mu siiw, kii na siiw, kii na yéeg, kii na wàcc, te xamuñ ne lépp Sénégal moo ko moom, Sénégal ñoo ko bokk. Sénégal bu ñu bëggee indi coupe, il faut ñoom ñëpp ñu ànd booloo nekk benn. Mbooloo bi dafa des, ci kaw la commencé ba ci suuf, mbooloo bi dafa des, parce que chaque jour, chaque jour nga gis koo xamante ni kii dalay leer na dañ ko laal mystiquement ci équipe bi ak ci li ko wër. Donc yooyu bu jógewul ci équipe rek baaxul, parce que day déstabiliser ay joueurs. Ak tamit wax yu ñaaw yi nga xamante ni ñu ngi koy wax joueurs yi, loolu tamit day déstabiliser joueur. Joueur bu nekkee ci dëkk, nekk sa réew di la liggéeyal, waroo ko déstabiliser, waroo ko déstabiliser di ko wax ay wax yu ñaaw, ay wax yoo xamante ni moom bu duggee ci biir terrain bi dafay soxla encouragement, waaye du soxla découragement. Donc mu nekk loo xamante ni lu ñu doon lancé la. Ñu ngi ñaanal équipe bi nag, ñu ngi war a am match suba, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ak Algérie, Yàlla defal leen tawfiq, defal leen taysir ba ñu gagné ko, ñuy xuus di dem di dem ba Yàlla may leen ñu dem egg final, coupe bi ñu indi ko ci nu mu gën a seddee. Ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, te képp koo xamante ne xam nañ ko ci wàllu ñaan, dinañu sukk si ñoom, ñu ñaanal équipe bi, parce que soxla nañ ko. Waaw, dina am sarax, dina am sarax. Équipe bi li mu war a saraxe nekkut loo xamante ni comme ni ko gars yi di waxee. Am na ay sëriñ yoo xamante ni dañ lay digal ay sarax, ay nag, ay yu kenn xamul. Yooyu mën na am, am na yoo ay sarax yoo xamante ni kenn du ko génneloo ñuy football. Joueur dafa am sarax, équipe dafa am sarax spécial. Ay nag, tuur deret yi, rey yépp mën na ko suuxal. Nit ku nekk dafa am rawaanam. Équipe nationale Sénégal saraxam bëriwul. Nañ leen ñaanal ñu comme ni ma ko waxee, sarax bi.
Lu yomb la, lu yomb la, nekkul loo xamante ni lu ñu mën a kii. Mais ñaan bi, ki nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci njiit ñi, ñoom ñoo ko war a sakku ji. Ñu dem si ñi nga xamante ni ñoom lañ yaakaar ne ñii buñ demee si ñoom dinañ leen fajal seen aajo. Loolu daal. Nañ ñaanlu, nañ dem si mag ñu baax ñi, nañ dem si kilifa yi ak képp koo xamante ni yaakaar nañ kii buñ demee si moom seen aajo dina faj, ñu yaakaar ci moom. Parce que ñaan moom yaakaar la rek, njort bu rafet la. Nit booy ñaanlu, booy dem si ki lay ñaanal, da ngay am si moom njort bu rafet. Njort bu rafet mooy nangul ñaan. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ni ñu ngi ko ciy sànni. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix. Coupe bi nga xamante ni dem nañ ko uti ko, Yàlla leen ko Yàlla may ñu indi ko ci nu mu gën a yombee. Waaw, képp koo xamante ni ak foo mënti nekk ci àddina bi, ñun suñu numéro yaa ngi fi. Képp heure boo ñëwee di ñu jot, disponible nañu. Donc ak ngay ñëw fii, nga woo ñu téléphone, nga diis ñu suñu soxla, sa soxla, dinañ la déglu ak dal, nga expliquer ñu ak dal, te dinañ la utal solution si kattanu Yàlla. Dinañu def listixaar, dinañ def seet, seet jooni jooni, dinañ def listixaar, dinañ def lépp, lépp loo xamante ni nekk na ci yow, mu nekk ay gàllankoor yoo xamante ni yu ñu mën a dindi la, dinañ ko dindi ci kattanu Yàlla, muy tëju, muy rab, muy liggéey ak lu mu mënti doon loo xamante ni bokk ci yaram, bu nekkee ci yow, bu ñu xoolee ne mu ngi ci yow, dinañ ko dindi. Te dindi bi du nekk loo xamante ni luy yàgg la, du nekk lu duré. Déedéet, rab amul jafe-jafe. Am na ñoo xamante ne nag loolu mooy seen spécialité, faj rab. Ñun suñu spécialité du faj rab, waaye nag dañ koy faj, dañ koy dindi, waaye dafa am ñoo xamante ni loolu lañu spécialisé wu, faj rab kese. Waaw, mais nag loo xamante ni am nañ fi garab boo xamante ni garab bi lépp la, lépp la, généraliste, mën naa ko tuddee généraliste, parce que lépp la, day faj rab, faj li, dindi liggéey, faj lépp, dof sax da koy faj. Donc garab la boo xamante ni ñu ngi ko jëlee Burkina Faso, daanaka suñu ay garab yëpp fa lañ koy jëlee. Ñu ngi waajal ay tukki foofu, ay tukki dinañ ci ñëwaat incha Allah. Waaw, Burkina lay jógee parce que foofu mooy suñu cosaan. Boo déggee sant bi Ouedraogo nga xam ne du Sénégal. Waaw, Burkina Faso foofu la suñu cosaan. Waga Woyguya, benn village bu ñuy wax Bogoya, foofu lañu bàyyeekoo, jaar ay pays Afrique yu bëri ak ay pays yoo xamante ni yu fasantikoo la, ñu jaar fa jëflante ak ay nit. Fii la ñu Yàlla indi, ñu ngi fii Dakar. Suñu garab yëpp fa lay jóge. Incha Allah du yàgg, ci biir weer wi, weer bi ñuy dugg nii, incha Allah dinañ fa dem tout def tournée Afrique côté yooyu, waaye suñu dëkk la ñuy njëkkee. Waaw, nekk na loo xamante ni donn nañ ko, parce que fekk nañ suñu maam yi di ko def, ñu donn ko, waaye tamit jàng nañ ko. Donn nañ ko ci suñu maam, mu yëkkati li nga xamante ni moom mooy lépp luy xam-xamu sunguf, reen ak jat, mu jox ñu ko, mu jox ñu ko ci lu wér. Ñu ñëw fii Sénégal nag, képp koo xamante ni Yàlla baaxel na la xam-xam, ngay mag di kilifa, suq nañu say ron, nga jox ñu li nga xamante ni moom nga yor ci wàllu Alquran ci ak lu mu mënti doon. Waaw, loolu li nga xamante ni daal, lépp loo xamante ni ci xam-xamu sunguf la ak reen, ñu ngi ko jëlee Burkina Faso ci suñu maam yi. Waaw, tournée bi tournée Afrique la, dinañ dem Burkina. Bu ñu jógee foofu, suñu dëkk la ñuy njëkkee, parce que mooy suñu dëkk, foofu la ñu rootee. Waaw, foofu la ñuy njëkkee, am yuñ fa def, parce que chaque année dañu fay dem dafa am lu di fa renouveler. Waaw, donc mu nekk loo xamante ni dinañ fa dem. Bu ñu fa demee, dinañ dem si sous-région bi yëpp, dëkk yi ko wër yëpp dinañ fa dem. Bu ñu fa jógee, gannaaw Tabaski bi, dinañ dugg Europe, incha Allah taala dinañ fa dugg. Bu ñu demee ba yooyu yëpp taxaw, ba ñu war a dem, dinañ joxe numéro yi nga xamante ni foofu la ñuy dem. Mais fu ñu mënti dem ci àddina bi tamit, suñu WhatsApp yi moom muy dox, WhatsApp Sénégal yi. Am nañ ci saafara, comme ni ma koy waxee rek, nit koo xamante ne dafa tëju, ay mbiram tëju, wala lu mu yor mu dem amut ubbeeku, lépp lu war ci moom pour mu am, mu ngi ci moom, mu ngi ci moom, maanaam wér na, am na lii, am na diplôme yi, am na lépp loo xamante ni mu ngi ci moom. Bu ñëwee fekk tëju rek moo nekk ci moom, dinañ ko dindi. Te loolu buñ ko defalee càngat bi ci 15 jours, ci 15 jours dina am ubbeeku, dina am fatxu goo xam ne day jéggi dayoo. Lu mu laal day sotti, lu mu laal day barke, incha Allah, te dootul yàqule ba ilaa yawmi din. Ci wàllu sëy, ci côté yëpp, ci koo xamante ni dafay sëy mu të am doom, ci koo xamante ni dafa të am borom kër, ci koo xamante ni dafa të am soxna, yooyu yëpp bu ñëwee dinañ ko xool ak lu mu mënti doon, dinañ ko defal ñaan, incha Allah Yàlla dina si def tawfiq, parce que garab yi dañoo nekk ay garab yoo xamante ni yu ñu doy loolu am. Biñ ko commencé def ak léegi yàgg na, te ñu ngi ciy jëflante ak ay nit, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Nit ñaa ngi ñuy ooyee fu nekk te ñu ngi am résultat, alhamdulilah. Man sama garab yëpp ànd ak kaaraange. Garab bu ñu la jox rek ànd na kaaraange.